Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu dellu nuyuwaat leen, gërëm leen, sant leen si ànda bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV ak Q Radio di 103.3, ak ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñoo bàyyi xel si social media bi. Ñu andi leen xibaar yi diggi bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Bassène Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg parti bi ñu xamee nag si NPP, ñoom nag niki samedi bi ñu génn àggoon neen foofu nga xam ne nag mooy Foni Bondali. Si booba la béréb nag, ki nga xam ne mooy président Adama Barrow nag gaaral na fa kàddu di xamal gaay nag lépp loo xam ne day indi ab politique bu tilim nañ si génnee seeni bopp, waaye nag saa su nekk ñuy dox si li nga xam ne nag mooy andi jàmm ak salaam si wàllum politique. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg gannaaw wecceeku jaww bi nga xam ne nag mu ngi am si àdduna bi, rawatina nag si réewi Gambia, tax na ba ñi nga xam ne nag ñooy UNDP lëkkaloo ak ñi nga xam ne nag ñooy Gambia Red Cross, ñoom nag def neen seen kéemtalaay kàttan ba nar a ji nag lu toll si 1 million yi ay garab. Bi leen mbir nag dineen ko defee foofu noonu sa North Bank Region. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi, gannaaw feebari coronavirus bi bu mu lembee si réew mi, lii nag tax na kenn si sun taskati xibaar yi dal di génn pour laaj askan gi bile feebar nag naka la ñu ko gisee ak lan mooy seen taxawaay si bile feebar yii ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu andi sab yaatal. Mbokk yi, comme ni leen ko junjalee si boppi xibaar yi, ni ki samedi bi ñu génn, président Adama Barrow nag àggoon na foofu nga xam ne nag mooy Foni Bondali pour waxtaan ak ñoom nag lu jëm si wàllum politique. Li nga xam ne moom président Adama Barrow nag wax na ko supporters bi mooy nag ñu def seen kéemtalaay kàttan nag bu ñu dugal seeni bopp si politique boo xam ne nag jaarut si yoon. Bu ñu ko bàyyee xel nag, lu ëpp si 20 at Foni Bondali nag wala Foni si seen boppa ñu ngi ànd ak parti bi nga xam ne nag moo fi nekkoon di APRC, nga xam ne nag ki ko jiite woon mooy président Yaya Jammeh. Dafa mel ni nag jamono bi ñu toll, kii nga xam ne nag mooy président Adama Barrow mu ngi jël nag nit ñi nga xam ne nag ñoo doon toppa président Yaya Jammeh bu fi nekkoon, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo nekkee sa tundi Foni. Ba tey foofu noonu sa Foni, dafa mel ni nag lu toll woon si 3100 nit ñoo fa bindu woon nag pour am li nga xam ne nag mooy voters card. Gannaaw bi nga xam ne nag Banjul amoon neen nag seen raari bu mag bi nga xam ne nag ñëpp a génnoon foofu noonu sa Banjul, si leen bàyyeekoo foofu nag dem fi nga xam ne nag mooy Foni Bondali, fi nga xam ne nag supporters yi, maanaam ñi nga xam ne nag ñoo ànd ak président Adama Barrow, génnoon neen ak ñi nga xam ne ñooy alkaali yi ak seeni seef yi. Ba tey kilifa yi nga xam ne sax ñoo nekkoon foofu noonu sa West Coast Region nag génnoon neen, ñi nga xam ne sax ñooy ministre yi teewoon neen sa raari boobu noonu. Mbooloo bi nga xam ne nag gis neen ko sa Foni, li muy wane nag mooy ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee foofu noonu sa Foni, ñoom nag pare neen pour liggéey ak nguuri président Adama Barrow bile pour rek andi ab yokkute si biir réewi Gambia. Moom président Adama Barrow nag waxoon na sa jotaay bi, moom nag ab président boo xam ne la nag daf fi nekkal réewi Gambia yëpp, waaye tamit di def kéemtalaay kàttanam pour indi ab yokkute ak fu munti doon si biir réew mi. Moom président Adama Barrow nag mu ngi gën a gaaral ay kàddoom si ndaw yi ne ñu def seen kéemtalaay kàttan nag pour xam seeni bopp, ñu doon ay ndaw yoo xam ne nag dañoo jóg nag pour fas yéene liggéeyal seen réew, ndax boo ko seetloo ñoom nag ñooy nekk kilifa yi ëllëg yi. Ndax boo ko seetloo si jamono bi kilifa yi rek leen nekk di jox yenn position yi si biir réew mi. Moom président Adama Barrow moom nag wax na ne képp koo xam ne nag bugg naa dox digganteem ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu sa Foni, ne borom nag dina rus gannaaw bi nga xam ne nag gis na ab mbooloo bi nga xam ne nag ñoo ko uyu si. Ba tey wax na ne nag bu ñëwee foofu noonu sa Foni, lépp loo xam ne nag ab yokkute la bu ñuy am si biir réewi Gambia, kenn nag du dee dem bàyyi leen gannaaw. Ba tey moom président Adama Barrow nee na nag bàyyi na xel lool ba def kéemtalaay kàttanam nag bu ñëwee si wàllum yoon ak jigéen ñi nga xam ne sax ñoo amee seen garden, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy béykat yi, pour jox leen li nga xam ne nag moom la gaay yi gën a soxla si jamono yi, mu doon ay fertilizer. Ba tey moom président Adama Barrow mu ngi gën di gaaral ay kàddoom foofu noonu sa Foni Bondali. Nee na nag dina def kéemtalaay kàttanam, bu nekkul ñëpp sa waaye ëppa doole bi foofu noonu sa Foni, dina make sure maanaam si atum 2023 ne dëkk bi yëpp dineen am courant.
Ba tey moom président Adama Barrow gërëm na ki nga xam ne nag moo leen toogal foofu noonu sa néegi député yi, ne naam sax dafa ànd ak parti bi ñu xamee si APRC, waaye nag nekk na ni koo xam ne saa su nekk mu ngi ànd ak yokkute yi nga xam ne nag ñu ngi koy am si biir réew mi. Te it doon na ni koo xam ne nag saa su nekk daf daan gis jëf bu rafet bi nga xam ne nag moom président Adama Barrow mu ngi koy def si réew mi, te it di ko waxtaanee sa néegi député yi. Ba tey moom président Adama Barrow wax na nag yokkute yi nga xam ne nag am neen ko si biir réewi Gambia, bokk na si ab bridge boo xam ne nag ibbi woon neen ko foofu noonu sa Basse, ak yeneen yi nga xam ne nag amoon na foofu noonu sa North Bank Region ak Central Region. Ba tey it wax na si yokkute yi nga xam ne nag am na sa Banjul ak li ko wër. Moom président Adama Barrow nag nee na lépp loo xam ne nag day indi ab yokkute ne ñu koy faral di waxtaanee nag si biir réewi Gambia. Waaye ba tey it mu ngi ñaax ñi nga xam ne nag ñoo ko toppa ne saa su nekk nag bu ñëwee si wàllum politique ne ñuy fexe nag ba rafetal. Waaye ba tey mu ngi leen di xamal ne saa su nekk nag ñuy waxtaan ak ñeneen ñi nga xam ne nag bokkuñ si parti bi, waxtaan boo xam ne nag dina tax ñu mun a ñëw nag bokk si parti bi le. Ibrahima Silla moom nag ab ministre la, bokkoon na si keroog bés bi ñi nga xam ne nag gaaral neen fa kàddu. Moom nag wax na ne parti bi ñu xamee si NPP, ñoom nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan ba gis ne nag ñu ngi toppa li nga xam ne nag moom la askan gi soxla. Ba tax na nag mu ngi ñaax askan gi ne jamono bi nag ñu jàppale wala sax ànd ak ki nga xam ne mooy président Adama Barrow ndax mu mun a gagné si élection bi ñuy dugg si. Ba tey it si keroog bés ba, ministre bi ñu xamee si Amat NK Bah gaaral na fa kàddu ak ministre bi amee wàllum mbéy mi ñu xamee ko si Ami Fa Bure. Ba tey it beneen ministre nag gaaral na fa kàddu di uyoo si Bakary Badji, moom nag moom la ñu dénk wàllum tàggat yaram bu ñëwee fii nii si réewi Gambia. Ba tey it keneen gaaral na fa kàddu di uyoo si docteur Demba Sabally. Ba tey sa keroog bés ba am na ñeneen ñoo xam ne tamit gaaraloon leen fa kàddu, ku si mel ni Omar Colley nga xam ne nag mooy Bondali seen chief bi, ak Aliou Badji nga xam ne nag moo fa toogal ndaw yi, ak kii nga xam ne nag mu ngi uyoo si Mata Korka nga xam ne nag moo fa toogal jigéen yi, ak kii nga xam ne nag mooy uyoo si Lamin Jatta, moom nag mooy borom toogu bi foofu noonu sa West Coast Region bu ñëwee si parti bi ñu xamee si NPP. Ba tey it kii nga xam ne nag mooy uyoo si Dembo Santa Bojang, moom nag mooy président bu ñu dénk wàllum kilifa yi foofu noonu sa West Coast Region. Ñoom nag seen kàddu gi yëpp benn la. Li ñu nga xam ne nag wax neen ko sa keroog bés ba mooy lépp loo xam ne nag day indi jàmm ak salaam si biir réew mi, rawatina nag sànnum karta bi nga xam ne nag ñu ngi koy am si weerum décembre. Ñoom nag ñu ngi ñaax askan gi nag ñu toppa président Adama Barrow gannaaw bi nga xam ne nag am neen yaakaar si moom, te it gis neen ne mu ngi indi ab yokkute si biir réewi Gambia. Ñoom nag am neen yaakaar ne parti bi ñu xamee nag si NPP dineen am ndam nag si kaw yeneen parti. Ba tey moom président Adama Barrow am neen yaakaar ne ni kii dimanche bi ñuy dugga si nag dina am beneen rally boo xam ne nag dina ko def foofu noonu sa Bakadaji, nekk foofu noonu nag sa Jimara. Ba tey it am neen yaakaar ne moom président Adama Barrow bu fa jógee nag dina dem si dëkk bi ñu xamee si Mankamang Kunda. Mbokk yi, ba tey nu jaww ji dee wecceekoo nag saa su ne fii nii si biir réewi Gambia, tax na ñi nga xam ne nag ñu ngi leen xamee si UNDP, ñoom nag ñu ngi lëkkaloo ak Red Cross pour seet nag ab projet boo xam ne nag dinañ ko taxawal pour nag ji lu toll si 1 million yi garab fii nii si biir réew mi. Bile mbir nag dinañ ko amee foofu noonu sa North Bank Region. Bu ñu ko fàttale ko si at bi ñu nekk si weerum July bu mu amee 7 fan nag am na ab ngelaw bu mag boo xam ne nag amoon na si biir réew mi ba waraloon na nag lu toll si 21 nit nag ñàkkoon si seeni bakkan. Ba tey lu ëpp si ay junne si ñoom nag ñàkkoon seen kër yi. Docteur Almami Camara moom nag mu ngi liggéey foofu noonu sa UNDP. Li nga xam ne nag moom lay gën a faral di gëstu mooy xew-xew yi nga xam ne nag dinay faral di am si suñu dëkkuwaay yi ak ab yokkute yi nga xam ne nag war nañ koo mun a indi si biir réew mi. Moom nag wax na ne UNDP nag ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour ngénte bile projet nga xam ne nag dañu koo def rek pour ji lu toll si 1 million yi ay garab foofu noonu sa North Bank Region. Bile projet nag ñu ngi ko ngénte ni ki samedi bi ñu génn foofu noonu sa Sumare Kunda, nekk foofu noonu nag sa North Bank Region.
Waaye bu doon ab béréb boo xam ne nag ñoo gënoon a am ab yàkkute gannaaw bi nga xam ne nag ngelaw bu mag amoon na si biir réew mi. Waaye ba tey si keroog bés ba gis nañ ne nag ñu nga xam ne ñoo dëkkee si booba la béréb, ñoom nag génnoon neen. UNDP nag ak seen naataango yi, ñoom nag ay doraal yu bëri nag la ñu génnee nag pour def ko si bile projet. Waaye ba tey ñu gis ne lu toll si 30 diwaan foofu noonu nag sa North Bank Region dineen bokk nag si bile mbir. Waaye ba tey wax na ne ñoom nag li nga xam ne nag dineen ko def saa su nekk mooy nag dineen faral di bàyyi xel garab yi nga xam ne nag ji neen ko foofu noonu. Waaye ba tey moom kii nga xam ne nag mooy Abdoulaye Faye mu ngi gën di garal ay kàddoom. Nee na ñi nga xam ne nag ñooy faral di bàyyi xel yile garab, ñoom nag dineen bàyyi waale xel yeneen mbir yoo xam ne nag dinay faral di am si béréb boobu noonu, lu si mel ni nag ay safara yoo xam ne nag dina day faral di tàkka si yooyu le béréb. Wax na ne yooyu mbir yëpp dinañ ko faral di binda, rawatina garab yi nga xam ne nag ñoo nekk di dee. Lamin Seydi Kan moom nag ab gouverneur la foofu noonu sa North Bank Region. Moom nag nee na mu ngi woo ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee si tund boobu nañu toppatoo yile garab, ndax yile garab nag ñu ji foofu noonu dina leen amal njëriñ lool. Ba tey it ñi nga xam ne nag ñoo dëkkee si côté googu noonu, ñoom nag gaaraloon neen seeni kàddu di wax nag lu jëm si wàllum garab yi nga xam ne nag ji neen ko foofu noonu, ne nag dineen ko toppatoo si nu mu waree, ndax am neen yaakaar ne yile garab nag bu Yàlla defee nag ba mu màgg foofu noonu nag dina leen mun a aar. Fa Mariama Kan moom nag ab chief la foofu noonu sa Jokado. Moom nag wax na ne le projet ñu dugg nag am na yaakaar ne dina jàppale ndaw yi foofu noonu sa North Bank Region, waaye ba tey dina leen yokkal nag lu jëm si seen wàllu marché gi ngir siit si nga xam ne nag ñu ngi koy jaay si booba la béréb. Garab yi nga xam ne nag ñu ngi koy ji si yenn si béréb yi nga xam ne nag ñu ngi si biir réew mi, am neen yaakaar ne nag dina aar askan gi bu ñëwee nag si wecceeku jaww ji. Mbokk yi, ba tey ñu dem ak yéen si feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Gis neen ne ak feebar bi tax na lu ëpp si yenn si bérébu liggéeykaay yi nag tëjoon neen ko. Ñenn yi si ñoom sax wàññi woon ñi nga xam ne nag ñooy seen liggéeykat yi ngir mënul leen a fay ngir feebar bi ñu xamee nag si coronavirus. Lii nag tax na kenn si sun taskati xibaar yi nag génnoon dal di laaj ñenn ñi si ñi nga xam ne nag ñu ngi doon am ay jafe-jafe bu ñëwee nag si feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Adama Jimba Jobe moom nag ab permanent secretary la si kuréel bi nga xam ne nag ñoo amee wàllum jàng gi si biir réew mi. Nee na nag boo ko seetloo, amoon na ab jamono boo xam ne nag bérébu jàngeekaay yi nag tëjoon neen lu toll si 6 weer ngir rek feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Moom Adama nag wax na ne war nañoo def seen kéemtalaay kàttan nag pour aar bérébu jàngeekaay yi, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy ndongo daara yi, pour rek façon mbir mi nag bu naree amati. Ba tey gannaaw bu ñu jógee nag sa béréb booba noonu nag, fekk ji neen kii nga xam ne nag mooy Ibou Faye. Moom nag ab second vice président la nag bu ñëwee si wàllum football fii nii si biir réewi Gambia. Nee na nag feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus doon na feebar boo xam ne nag andi na leen ab jafe-jafe bu ñëwee nag si seen wàllum tàggat yaram. Ba tey moom Ibou Faye wax na ne ni mu gisee feebari mbas bi daa mel ni sa waajalut boppam pour génn si àdduna bi. Nee na nag nu mu gisee mbir mi nag mooy ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum wérgu yaram gi ñu def seen kéemtalaay kàttan nag si côté boobu noonu. Ba tey it am na si yenn si béréb yoo xam ne nag ñoom sax dañoo demoon sax ba tëj li nga xam ne nag mooy seen bérébu liggéeykaay yi, lu si mel ni ay restaurant ak place yi nga xam ne sax gan yi dineen dee faral di wàcca si yooyu la béréb. Lamin Tamba moom nag yàgg naa am ab béréb boo xam ne nag kër la, ñu di ko faral di ooyee ab guest house, maanaam mu doon ab kër boo xam ne gan yi nag ñoo fay faral di wàcca. Moom nag booba la bérébam mu nga nekk foofu noonu sa Kootu. Lamin Tamba nag yàgg na di amee ay néeg yoo xam ne nag gan yi ñoo fay faral di wàcca lu ëpp si 20 at. Nee na ak feebari coronavirus bi nag taxoon na moom nag mu tëj bérébam boobu lu toll si benn at. Nee na bu loolu amee sax wàññi woon na ñi nga xam ne nag ñooy liggéeykatam yi, ba si ñi nga xam ne sax ñoo koy faral di baleel ak ñi nga xam ne sax ñoo koy gardeel booba la béréb. Ngir jafe-jafe yi nga xam ne nag askan gi ñu ngi ko doon jànkuwanteel fii nii si réewi Gambia, taxoon na moom président Adama Barrow si weerum August bu mu amee 26 fan, dimbale woon na askan gi ak diwlin, maalo pour nag jàppale leen si seen kër yi. Ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum wérgu yaram gi, ñoom gëstu bi nga xam ne nag def neen ko si feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus, dem neen ba gis ne lu toll si 309 nit ñoom nag ñoo faatu si bile feebar. Waaye ba tey it gëstu neen ba xam ne lu toll si 9400 060 nit ñoo am feebari mbas bi ñu xamee si coronavirus. Waaye ba tey it dem neen ba gis ne lu toll si 9000 nit ak 44 ñoom nag la ñu faj si feebar bi le. Gannaaw bi nga xamee ne nag ñetteeli mandat yi coronavirus bi nag mu ngi si biir réew yi Gambia, terewul nag askan gi am na yeneen jéego yoo xam ne nag lal neen ko nag pour mun koo jëfandikoo pour aar seen bopp si feebari coronavirus bi le. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV ak Q Radio di 103.3, ak ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ñoo bàyyi xel si social media bi. Ñuy gërëm ñi nga xam ne nag ñoo fare woon si wàllu machine gi, waaye nag di ñaan laaw buur bi yal nañu xiir si boppam, jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu si musiba ak balaa. Jërë ngeen jëf, ba ëllëg si benn waxtu gi, incha Allah.